Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen dindi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci arrestation wu kookee nga xam moo di Birame Bigué Ndiaye, nekk ab journaliste bu mag a mag, nekk foofee nga xam ne moo di ci RTS, ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Moom moomee nga xamante ne moo di Birame nag, nekk jëmm joo xamante ne kenn dootu ko naatable ci milieu bi nga xamante ne moo di milieu bi ñu nekk. Moom moomee nga xam ne nag jàpp nañ ko niki démb ca conférence de presse ba nga xamante ne moom la procureur ba dën ma ngoon ngir daal di leeral coow fi jaar, rawatina li nga xamante ne moo xew foofee ca diwaanu université la fa xew ak xale bu góor boobee nga xamante ne moom lañ rey di wuyoo ci turu Abdoulaye Ba. Moom moomee nga xam ne moo di procureur ba daal na cee dikkaat ci lu mu gën a yaatoo. Waaye tam kañu jàpp ca bile bés nekk ki nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye, nekk ca RTS, nekk ab journaliste bu mag, ñu di ko toppee loolee nga xamante ne moo di coowal góor jigéen gi nga xamante ne moom lañ jàppee animateur bu mag boobee nga xamante ne mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo jeexee ca jàll. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, sénégalais yëpp ku nekk di ca yëy yàbbi. Moom moomu ba ñu koy jàpp, ñenn ña nekkoon ca salle ba nag nee na ñu xam naka lañ ko jàppee ak ban heure la ñu ko jàppee. Moom moomee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye, nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool. Ñenn ñi nee nañ bi ñu koy jàpp dañu ko jël daal di koy génne ba ci biti, gendarme yi daal di koy dar ndànk. Ñi ko jàpp nag dañoo civilu yóbbu ko. Moom moomee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye, nekk koo xam ne ràññeeku na lool. Sénégalais yu baree bari nag dañ ne bile dossier bi nga xam ne moo ëmb loolee nga xam ne moo di góor jigéen mu ngay gën a la, waaye ñu ngi cay gën a jàpp ñoo xam ne kenn xalaatu leen woon benn yoon ci lu ni mel. Ndax itam sénégalais yu baree bari ñu ngi tiit ci bile dossier gannaaw ba ñu waxee waxu feebar bi ba noppi. Xale yëpp ak xalaat yëpp mooy liste ba nga xamante ni war nañ ko publier ngir xam ñan ñoo nekk ci boobu le liste. Nekk li nga xam ne jaaxal nañ ñu baree bari. Mu nekk ab journaliste bu mag a mag, ñu daal di koy jàpp. Ñu desandi ci ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Kookee nga xamante ni nag moo di doom ci Youssou Ndour googee nga xam ne moo di Venus Ndour nag, nekk koo xam ne ràññeeku na la. Jëkkëram joojee nga xam ne moo doon wuyoo ci turu M Diop, moom lañ daal di jàpp gannaaw ab vidéo boo xamante ni moom la yoree loon ab Miss Sénégal la loon ko doon toppee ba actuellement mu nekk ca la nga xamante ni moo di garde à vue. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ci li nga xamante ni moom lañ ko jàppee. Moom moomee nga xamante ni nekk ab xale bu góor boo jabaram ràññeeku na lool ci réseau yi, waaye jabaram nekk koo xam ne doomi autorité la, nekk kookee nga xam ne moo di Youssou Ma Jigéen Ndour. Mu nekk koo xam ne actuellement garde à vue nañ ko, nekk jëkkëri kookee nga xam ne moo di Venus. Yàggoon a jël kookee nga xam ne moo di borom këram googu di ko tagg te itam di ko posté, waaye bu koy posté di nëbb la nga xamante ne moo di kanamam. Comme info daal jot nañ ne moom moomee nga xamante ne jëkkëram la daal, actuellement mu nga en garde à vue ci loolee nga xam ne dafa yor ay vidéo jàmbur ak ay photo yoo xamante ni dañu koy tere, mu daal di ko koy yor. Looloo waral actuellement mu nekk ca loxol yoon. Coow li ñu baree bari ba ñu ko déggee ñu ngi naan mbaadu ci affaire góor jigéen. Déedéet, laale wu ca, fekke wu ca, te nekkul ni loolu lañ koy toppee. Ñu ngi koy toppee ca la nga xamante ni moo di ci digganteem ak ka nga xam ne ex missu Sénégal la woon. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ñu demaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Kookee nga xamante ni nag moom moo di Mame Ndiaye Savon, ni ki démb gis nañ ko mu daal di rëkk la nga xam ne moo di ab anytime bu doy waar, sañse bu rafet ak ay ngalamam. Sénégalais yëpp gis ko ca poste. Ñenn ñi nag ci sénégalais yu baree bari ñu ngi naan ko reménagement bu dee dëgg la maam, sénégalais yëpp a ngi la koy ñaanal, ànd ci ak yéene gu yaatoo yaat. Moom Mame Ndiaye Savon ma yëkkati loxo ba wane ni loolee nga xam ne moo di deuxième dame. Moom Mame Ndiaye Savon, bu dee bile bés dëgg la te nam ko tëggee itam ak nañu ko sañsee dëgg la, boobu anytime bu jàllee ca na mu jàllee ca na mu nekkee yoon. Kon nag Mame Ndiaye Savon fas yéene naa dégg officiellement madame ba mu neex. Moom Mame Ndiaye mi nga xam ne sénégalais yu baree bari ràññee nañ ko ci li nga xamante ne moo di réseau yi, rawatina ca diwaanu TikTok, muy jaay ak jënd, ràññeeku lool. Mame Ndiaye Savon ma nga xam ne photo ak vidéo ya mu publier tax na sénégalais yu baree bari seen xel nekk ci ni maam dafay marié wala marié wu. Looloo nekk question bi ñëpp di posé wu. Ni ki démb la woon mardi gras. Ñenn ñi nag nee nañ est-ce que nekkul woon dafa def bile mbir ngir mardi gras bi, waaye tam ñu baree bari ci sénégalais yi ñu ngi koy ñaanal ba noppi tam seen xel dalu ci, ndax itam wóoru leen 100% moom Mame Ndiaye Savon am na loolee nga xam ne moo di borom kër. Nekk na question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé wu. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi à travers Setsima TV. Loolee nga xamante ne moo di waykat bu mag boobee nga xamante ni mooy wuyoo ci tu Youssou Mbaye, nit ñi gën ko xam ci Youssouf Bongo. Moom moomee nga xam ne moo di Youssouf Bongo nag ma tëggoon ca way boobee nga xam ne moo di Jomaay ka nga xamante ne moo di Sonko. Actuellement mu nga nekk ci la nga xam ne moo di garde à vue gannaaw la nga xamante ne ñoom lañ koy toppee, nekk coowal immigration clandestin ba nga xam ne moom doon na ko dëgmal. Moom xale bu góor boobee nga xam ne ab bongo man bu siiw la, actuellement mu ngi ci loxol yoon daal. Mën nañoo jàpp ne ñu ngi ko mettre en garde à vue avant muy jàkkaarloo ka nga xamante ne moo di pôle judiciaire. Nit ñu daal di leeral boobu le dossier. Moom moomee nga xam ne nag moo di Youssouf Bongo, actuellement mu ngi ca loxol yoon. Le sénégalais yëpp doon xaar te itam di ci am ay souci ca koor gi ñu jëm, nekk la nga xam ne moo di quartier général. Quartier général ga nga xamante ni sénégalais yu baree bari gannaaw ba ñu jëlee kookee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo daal di koy def en garde à vue, ñu baree bari jàppoon nañ ne du mën a am, ndax itamit ku ko xam-xam ko ak moom, ku ko xam-xam ko ak.
Animation bu doy waar ba nga xamante ni moom lay defee bile mbir. Sénégalais yëpp nag doon wax ni loolee nga xam ne moo di quartier général du am. Aha kay, kookee nga xam ne nag moo di Bouba Ndour adduna ci ba xamal leen ni loolee nga xam ne moo di quartier général dina am. Te itam kookee nga xamante ne moo di Yaawo Rasul, nekk jëmm joo xam ne dafa ràññeeku lool, nekk koo xam ne yàgg na présenté émission, rawatina ci émission boobee nga xam ne moo di Kakatar, mu di ko def ànd ci ak ambiance totale. Moom moomee nga xam ne moo di Yaawoo nag nekk itam dana présenté loolee nga xamante ne moo di quartier général. Te itam équipe boobee nga xam ne moo di équipe TFM bépp dinañ ci ànd ak moom, mu daal di wëyal lu ni mel. Ba tax na moom ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu TFM xamal leen ne ñu programme ba nga xamante ne moom la ñuy dëgmal at mu jot dañu koy wëyal, nga nekk ak nga ñàkk faa nekk ak kenn ku nekk ca ñoom yonees nañoo jàpp ne loolee nga xamante ne moo di quartier général dina am niki ren. Ka koy présenté nekkul kenn ku dul Yaawo Rassoul, nekk koo xam ne dafa bëri talent, waaye tam nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool, dina présenté bi le mel. Waaye tam ñu ñëwaat ak yéen ci leneen li nga xam ne moo gën a fës ci internet bi, ci kookee nga xam ne nag moo yor loolee nga xam ne moo di maletub xaalis ba di ko wër di ko jox ay élèves, waaye tam di wër ci école yi tamit di joxe boobu le xaalis. Tax na parents yu bëree bëri seen fit dalatul, seen xel itam daal di tey lool ci loolee nga xam ne moo di xaalis ba nga xam ne ñu ngi koy wër di ko joxe ba noppi itam di ko jox ay élèves, di ko jox ay xale, ñu di ko jël, lu nekk mën ca am conséquence ya mën a am ca bile mbir. Tax na ñooñee nga xamante ni ñoo ko jot a jël, am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ni actuellement mënees nañoo jàpp ne ñu nga ca la nga xam ne moo di ci hôpital yi, ndax itam 2000 francs ba 5000 francs la ñu di la ko jox nga di ko jël, mu mën a jur lu nekk. Police di xam le ni ku gis kookee nga xam ne mooy def lu ni mel, nga daal di koy signaler, ñu daal di koy jàpp ji, ndax nekk na li nga xamante ni danger la ci public bi. Xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci l'école yi lay daal di wër, bu wëree nag xale bu mu daal di dajal yëkkati lu toll ci 5000 francs daal di la koy jox, nit yi di rang di daw di ko jëli. Mu nekk li nga xam ne ñëpp a ngi koy ñaawlu, sénégalais yu baree baree ngi koy ñaawlu, kenn xamul lu ko waral, ban sacrifice lay waajal xale yooyee nga xamante ni ñoom lay jox boobu le xaalis, ak itam ku lekk xaalis boobu lan la mën a jur ci yow. Xale yi nga xamante ni ñoom la ñu koy jox xamuñu lu ko waral, waaye itam xale yi nga xam ne ñoo koy jël ca la mu mën a jur nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nekk li nga xam ne sénégalais yëpp a ngi koy ñaawlu. Foo wër batiku ci diwaanu Sénégal, am na ñoo xam ne jot nañoo encaissé boobu le xaalis ba daal di koy lekk, seeni parents yëguñu te ñu dañuy xëy rek ñu def la nga xam ne moo di ab crise, mu xamal leen ne jotoon nañoo encaissé boobu le xaalis. Nekk na li nga xam ne daal yéeme na lool, lëmbe na lool réewum Sénégal guddi ñu toll ci ab waay boo xam ne ab kat kaatam la yor, yor ab xaalisam di wër ci école yi, waaye tam di wër ci koñ, di jël ay junni di ko jox ay xale. Junni junni daal la koy def, junni bu bees tax lay jox xale ba, xale ba daal di daw, bu dawee dem nag daal di koy jaay nag, lu nekk mën ca am. Alerte la nag ngir parents yi, alerte la ngir directeur yi nga xam ne ñoo gérer yenn institut yi, yenn école yi nga xamante ne mënees nañoo jàpp ni guddi yi ñu toll xale yooyu nga xam ne ñoom la ñuy jox boobu la xaalis su nekk mën naa jur ci seen yaram. Te itam ku nekk nga daal di faggaru, nee nañ faggaru nag moo gën a faju. Ba tax na ñooñee nga xamante ne ñooy joxe boobu la xaalis, ab alerte la, képp ku ko gis mën nga ko jàllale, police daal di ci gaaw def loolee nga xam ne moo di ab liggéeyam. Wuy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di ni l'information yaa temps.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.